Jikko yi nag, su ma dee wax précisément moo tax may wax. Alioune, laatay sëy di am, ba ñuy tudd sëy bay def takk bay pas-pas bi di am, am na fu yonent bi wax ni foofu lañu war a jaar. Bu ñu fa jógee ba pas-pas bi am, lan lañu war a def? Bu ñu ndawtalan, bu ñu ndokkeelantee ba pare def réception comme ni ko xale yi di tuddee, lan lañu war a def? Ñun dañuy woo bongo man, wut sabarkat ak ay tamakat, seet bi ñu yóbbu ko salon de coiffure, mu yokk ay meesam, monte ay xefam, monte ay weewam, dem lune de mielam.
Def anytime, anytime.
Anytime. Mi ngi noonu. Ci koo xam ni yaa ngi bëgg nag teg sa tànk ci suuf, am njaboot goo fi sos pour ñaan Yàlla bàyyi leen fi ëllëg, nga sose ko nii, bu doom juddoo bu baaxee Yàlla la. Yonent bi topp ko ba bis bi ngay jëkk a joteeg sa soxna ci biir néeg, kenn nekku fa, nan nga war a def? Téere yi am ni ñu wax ni da ngay jàpp ba sell, soxna si jàpp ba sell, nga jiite ko mu topp ci sa gannaaw, nga julli ñaari rakka. Rakka yi am na loo cay tari. Boo paree nga sëlmal, doxe ko gannaaw, jël sa loxo ndeyjoor tiimale ko ci boppam, am na looy ñaan. Bu ngeen paree la cay aju yépp, comme éducation de sexuelle la ñuy wax, te Sénégal baaxoowuñu di dégg yenn yi, du ñu mën a xuus ci biir, waaye boroom xel yépp xam nañu li may wax. Yonent bi nee na bala ngeen di jote, ñaanal ñaan gii ma lay wax: Allahumma jannibna sheytaana wa jannibi sheytaana ma razaqtana. Loolu la yonent bi wax. Yàlla, lii kat su ma ko sañee tey daf maa lew, dagan ma te yaa ma ko sant. Kii may àndal nag, lépp lu yiw lu nekk ci moom, Yàlla nag ma ko xëccal. Man itam lépp lu yiw, Yàlla na nga ko xëcc jëme ko ci moom. Luy safaan ci suñu diggante, Yàlla na nga ko soreel. Ñu ngi nii nag di sabablu, sabablu boo xam ni dañuy sabablu ndax taxul nit am doom. Séq ak sa jabar am doom ajuwul ci sëy. Déedéet, nit sëy na ba tàyyi amul bant. Machiatullahi ngi noonu, dañuy sabablu rek. Waaw, ndax yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukur aw yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yajcalu man yashaau aqima. Société bu mel ne bu Sénégal nag, di nga ci gis nit ku nekk ci kër bu sëyee te amul doom, lu ñaaw lu ne dinañ ko ko wax. Dafa ay gaaf, yàgg na fi, def na fi 10 at, def na fi 100 at. Waaw, doom ci loxo kan la ne? Ah, ci loxo Yàlla na nekk. Bu ko defee étape yooyu yëpp boo ko toppee, ndax yonent bi dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallama, seytaane doole ji mu am yegg na ci boo dee joteeg sa soxna ci néeg te ñaanoo ñaan gi, mu bokk ak yow soxna si, ndax doole ji mu am Yàllaa ko ko may. Deret ji ngay am muy daw ci sa yaram, xam nga doo ko yëg. Noonu la seytaane di jaxasoog sa deret, yow jullit bi. Ku Yàlla seetaan ak moom, àdduna tukki. Moo tax loolu yëpp ay jàngale loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, waaye ñun déedéet, dañuy jóge ca mariage ba ndokkalente rek, ngoon sa bongomaan yi ñëw, tëgg bi mel na tulleeg màlle. Nga joteeg sa soxna ci guddi gi, mu soob suñu borom, doom sosoo ca. Yow nga waajale ko nii, lay taayee ko nii. Xaw ma lu bare de, waaye bu ca doom sosoo it du mel na nga bëgg. Kon foofu lay commencé ci waxtaan wi pour ñu bàyyi ko xel. Noonu lañ koy continuer nag ba keroog doom ji juddu. Bu doom juddoo, la la ca Yàlla sant yépp, est-ce que def nga ko walla déet? Bu dee góor a, bu dee jigéen a, li ñuy tuddee ngénte, nan nga koy doxale ak xale bi? Boo ca paree ba jox ko turu rafet ba pare, ba nit ñi ñaan ba dem, responsable yi ne nag ni la bismillah.
Ba keroog xale bi di majeur, Yàlla nee na lu mu fi def yow laa koy laaj. Waaye ñun Sénégal, njaboot gi li ñu koy bëgg-bëgg, xam nga mooy lan? Na lekk ba suur, naan ba màndi, sol lu rafet, lu ci des suñu yoon nekku ci. Xale bi doo xam ndax julli na, doo xam ndax fi muy dem ndax war na faa war a mën a dem wala déet. Kenn amatul jotu njaboot. Dang dang dang, subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Te li gën a tuuti ci responsabilité ci biir këru sëy, ci borom kër, mooy joxe dépense. Looloo ci gën a tuuti. Foofu léegi ñu bare, yal na ma Yàlla baal, góor ñi sax amatuñu njariñ. Góor ñi nee nañu sax jigéen ñee foofu yor kër yi. Waaye rek Aline, noonu lañ koy toppee ba keroog xale bi di majeur. Majeur nag ci Ibnu Ashir gi, boo fa demee jàngale na ko ci ñett yi rek lay aju: aw bi maniyin, aw bi imbaati shaar, aw bi 18 xawlan zahar. Bu fa nit ki xasee toll nag, Yàlla nee na léegi sa responsabilité dégagé wu na, lu mu defati dinaa ko bind. Waaye bu dul loolu, responsabilité am ci at yooyu yépp fi mu jaar, yow la ko Yàlla di wax. Jikko yooyu mu mel na dafa tumuranke ci réew mi ak ci ñi ma ko sañ a wax ci yennati xale yi, ñu baal ma. Waaye Aline, benn solution rek moo koy dindi, ñu dellusiwaat, mooy ñu fas yéene ñëpp dugg ci daara yi Sayyiduna Muhammad, ñëpp dellu ci daara yonent bi, ñëpp jàngi alquran, ñu jàngal leen seen diine. Da ngay dugg école, toujours ma wax ko sama ay doom, mi ngi école, dama naan ko yow soo moytuwul dinaa la génne ji, te waruma ko génne parce que jamono ko laaj. Waaye am na lu ma rëcc, lu may rëccu ba léegi man. Lu tax ci biir programme mu enseignement bi mënuñu jël suñu mag ñu baax ñooñu ñu am? Ku mel na Maam Borom Touba mi ngi fi, ku mel na El Hadj Malick a ngi fi, Cheikh El Hadj Omar al Fouti, Cheikh Saadou Abi, Maam Issa Ruhullah mi ngi fi, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye xale bi bu duggee jardin d'enfants, fi muy jaar yépp ba muy dem baccalauréat, ay Descartes ak yu kenn, ñun luy suñu yoon ci ay Descartes ak ñun luy ay Jean-Paul Sartre, te ñu am exemple yoo xam ni li ñu fi bind bàyyi ko fi, def ko fi, kenn mënu cee dindi virgule. Nañ ñu dimbale kon ci enseignement bi, ñu seetaat ko, tëggaat ko, ndax ñoom tamit jaaxle nañu, mooy ñi Yàlla teg nguur gi ci seen loxo. Benn solution rek lañ, beneen pexe bu ñu mën a def, cooway bari, mais ñoom li ñu bëgg du am. Mooy faw ñu dugalaat njàngaleem alquran, njàngaleem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njàngaleem mag ñu baax ñi ci biir école yi, encadré xale yi. Léegi nga gis jikko yi soppeeku.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye Madiar.